Mais Dieu c'est grand. Yàlla, Yàlla, Yàlla mi dara teewul. Màggal gi, waaw, màggal bi la woon. Ba may dem màggal laa defoon choc quoi. Mi ngi nii quoi. May def màggal, ba may dem màggal si laa def choc quoi. Gis ngeen oto bi ni mu mel. Mais sant Yàlla quoi, ba dara jotuma. Jiji, hey. Mais Dieu c'est grand, rien blessé, tout impec, juste sous ça, ça seulement ça. Alhamdulilah ba dara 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 jotuma. Oto bi moo yàqu, oto bi moom yàqu na moom. Gis nga oto bi moom, il est mort. Mais sant Yàlla ba dara jotuma. Sant Yàlla ba dara jotuma quoi. Lu war a am moom dafay am. Oto bii laa màggalee daaw. Daaw si oto bii laa màggale xanaa. Non, non, yow, bëccëg, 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 bëccëg laa doon dem Touba. Bëccëg, bëccëg laa doon dem Touba. Dew ma Touba guddi de. Ay vers 13 heures laa doon dem Touba, vers 13 heures, jouru màggal teg si jouru màggal. Mais lu war a am rek dafay am. Oto bii moom laa liiwee, ni ñu koy waxatee, moom laa màggalee daaw. Oto bii dawal nañ ko ba Gàmbi, dem naa si ba Gàmbi. Oto bii nii, oto bi dem naa si ba Gàmbi. Oto bii tamit dem naa si ba Saint-Louis. Te yooyu yëpp ñoo war a so ñoo gën a sori Touba. Dem naa si màggalu Touba daaw tamit. Mais comme bu la daree wala dal dalay dal, donc loolu rek moo tax doo ñu expliquer. Kenn du voyage jouru màggal. Waaw, man lu ma si xam. Nga baal ma, mais bàyyil xbet. Ay yow, xbet taxul ma def lii. Bu doon xbet mooy tax ma def lii, kon daaw du ma yegg Touba. Te yéen benn côté, ah, man xaw ma yenn yi, xaw ma dañuy waxtaan quoi. Xaw ma yenn yi réewande laa ko mën a jàppee, xaw ma yenn yi dof laa ko mën a jàppee, xaw ma lan la. Xam nga yow boo ne nit ki bàyyi lii, mel ni yow yaa may jox lu may lekk wala lu may naan. Ah, di si def lu nekk, yéen a ngi koy teg seen bët, yéen waxoo leen si, ngeen bëgg a ñëw si man naan ma ay King bàyyil carte. Léegi yéen nee ngeen ma King bàyyil di joxe coupon, gisatoo leen ma wax si waxu xbet, gisatoo leen ma def si dara. Man maa ngi jiyel sama bopp, maa ngi gañeel sama bopp, li may jiyee mi ngi yem si man. Léegi yéen lan ngeen bëggaat leneen encore? Man yéen a may jox ma lekk, yéen a may jox ma naan. Est-ce que yéen a may yéen maanaam sama oto bi yàqu par exemple tey fii ngeen doon taxaw naan oto bi moomu ma ko, oto jàmbur la. Bu doon oto jàmbur la, xanaa borom ñëw na fayeeku ma. Ah, su ma voyagé ngeen ne ma xaalis bi ngay voyagé moomoo ko, dañ la doon, dañ lay yóbbu. Yéen façon lu bon lu nekk yéen ak ma koy waxal. Man musuma leen wax, musuma leen tontu, musuma leen def dara, parce que du ñëpp quoi. Mais nit bu ñuul dafa soxor. Arrêté leen loolu ngir Yàlla war a suuli. Man joxoo leen ma lekk, joxoo leen ma naan. Ah, li may réglé yëpp maa koy réglé sama bopp. Kon donc arrêté leen quoi. Man su may jouer xbet, su ma dul jouer xbet, loolu yoonu kenn nekku si. Baax na baaxul, loolu kenn yoonu kenn nekku si. Yéen fu bu nit amee problème ngeen ñëw si man di ma harcelé naan ma King kaay jàppale diw, jàppaleel diw, jàppaleel diw, jàppaleel diw. Su ma doon def live sax du ma mën a nekk si jàmm. Yéen ñëw fii naan ma King jàppaleel diw, jàppaleel diw, dim dafa lii, dim daa la. Te li ma koy jàppalee ay millions la. Est-ce que si yéen da ngeen lijjanti fu may jëlee millions yi? Boo leen may wax loolu, millions yooyu dama koy for wala la dama leen a laaj rek. Maa ngi ni tey def naa accident, ñu bëri, ñu bëri woowuñu ma, ñu bëri lijjantiwuñu ma, ñu bëri xooluñu si la solo ma nekk. Comprendre nga? Buy neex ñoom ñëpp dañuy taxaw. Tey su ma dee woon fii la ñuy tax samay photo naan King Saliou sigi ndigaale sigi sa wàll, après jeex na, pare nañ si nekk si leneen. Comprendre nga? Donc kon nañ nay rafet quoi, nay rafet. Fii toll nañ fi ay jamono yoo xam ni que ku si nekk naan King, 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 parce que lan maa leen doon satisfaire, lijjanti woo leen fa xaalis bi doon jóge. Kon tey bu leen fi nekk naan ma ay xaalis bii lii wala xaalis bii laa, lijjanti leen seen vie, ngeen bàyyi ma vie sama vie. Ok, man yàqule naa, sant naa Yàlla ba dara jotuma. Ok, oto bii nii ngeen di gis nii daaw moo ma yóbbu Touba. Oto bii leer na. Oto bii nii ngeen di gis nii daaw, oto bii moo ma yóbbu Touba. Oto bii ngeen di gis nii daaw, xaw ma daawaati géej, yóbbu na ma Gàmbi. Gàmbi gën a sori Touba, yóbbu na ma ba Gàmbi.
Ok, voilà. Yéen comme buy neex yéen a ngi ak man, am na si ñoo xam te ni que buy neex ñi ngi ak man, buy neex toog leen ñu ànd. Man amul problème, man bu neexee mën naa bokk ak yéen, nice, amul problème. Su ma naree, su ma yoree sama naqar nag, am ñoom su ma leen gisul, man du ma leen mere, man du ma mere kenn si nemmeeku woo ma wala xooloo si lu ma nekk wala dara affaire yooyu. Man loolu du ma si mere doomu aadama. Mais lenn rek laa bëgg ngeen xam ko: man soxlawuma ku ma jox xaalis, leer na. Man soxlawuma ku ma jox xaalis, man soxlawuma ku ma jàppale si dara. Maa ngi sant Yàlla, mais yëg-yëg laa soxla. Man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la, ku ma lijjanti ma lijjanti la, ku ma lijjantiwul xoolal foo xam jëmal. Comprendre nga? Yéen bu neexee ngeen taxaw, ku si nekk di wax. Bu naqaree nag, ku si ku maam ku si nekk di daw responsabilité am, ku si nekk foo xam nga jëm. Léegi nag man loolu su ma leen ko bàyyee, waxuma si loolu, defuma dara, mel ne dara xewul. Yéen tamit bàyyi leen ma kuul sama kuul, bàyyi leen ma kuul sama kuul. Mais ay xaalis bi fi ngay jëlee fi, man sama xaalis su si yoonu kenn, loolu li ngeen seen problème. Mais énervé quoi. Man bu ma nit yi faalee, ma laaj leen, man nit yi faale ma ak nit yi bañ ma faale, man ban important la ma man? Man nit yi faale ma, nit yi yëg ma ak ñu yëguñu ma, ban njëriñ la ma amal? Xaalis ni naar bi baax na ak baaxul, loolu sama problème la, loolu du seen problème. Ah, vis ta vie, laisse les gens parler. Am ñoo xam ne moom dafa mel ni dañoo yaakamte woon ma dee quoi, xaw ma ma dee laa ko ma tuddee, xaw ma lan kat dee, am dañu soxor. Mais sant Yàlla, nit booy def lu baax, ah, nit booy def lu baax, genre situation yi la la Yàlla di génnee. Dañuy wax, dañuy waxtaan rek. Mais gis ngeen accident bi ma def, barki Seydina Muhammad, ñi koy def du mucc bëriwul. Soog bi ma def ba rëcc si, ñu koy def di mucc bëriwuñ. Su ma doon def lu bon wala may dugg si sama yoon nekkul, wala du ma jàppale kenn, wóor na Serigne Touba Mbacke. Kon heure bii nii leneen lay wax, leneen la ñuy wax. Oto bi dafa moxojoo, xool oto bi dafa moxojoo. Dugg leen sama page ngeen xool oto bi, oto bi dafa moxojoo. Man benn xoosu laa xoosu, muy lii kese mooy sama xoosu lii. Parce que lépp lu ma am maa ngi koy bokk ak nit yi, lépp lu ma am maa ngi koy bokk ak nit yi. Si li ma naroon dal moo dal oto bi, man maa ngi siy sant Yàlla bu baax. Mais def moo baax si def lu baax dafa am solo, parce que genre situation yi la la Yàlla di génne, di la génnee. Yow man sapeur yi ba ñu ñëwee, sapeur yi ba ñu ñëwee, ba ma ne leen kii man la, genre bañ ma laajee ko doon dawal oto bi, ma ne man. Ñu ne ana ñu nekkoon si oto bi, ñu ne ñii, dañ ne non, non, loolu mënul nekk. Dañ ne ñii mënuñu génn si oto bi, barki Seydina Mohamed. Ndax coono, maanaam ndax oto bi yàqu bi mu yàqu. Oto bi indi nañ ko, oto bi mi ngi fi, oto baa ngi fi. Ba dara méttiwu la. Sama fii moo xawoon di métti, sama fii moo doon métti rek, mais ça va léegi, sant Yàlla bu baax. Lamine Kangam di nga xaw ma Lamine Kamari Karim xaw ma sama. Mais oto BM baax na de gars yi, oto BM, oto BM baax na quoi. Am na si biir oto yi benn ay affaire yu fay nekk, loolu moo ma sauvé, mooy liy génn si oto yi bu oto di def accident, am na lu siy génn, airbag xaw ma airbag, airbag yi moo ma sauvé. Non, moo ñu sauvé sax ñi nekkoon si oto bi laay wax, mais airbag baax na. Saa ñun heure bi dañ doon dee. Illa yéen gis ngeen oto bi? Non, yéen gisoo leen oto bi de, gis ngeen oto bi? Xool leen oto bi bu baax. Yéen gis oto bi? Est-ce que gis ngeen oto bi? Xool leen oto bi bu baax. Gis ngeen oto bi? Ñun fii gis ngeen porte bu ndaw bii ngeen di gis nii, fii lañ génnee porte bii nii, lu ndaw lii ngeen di gis nii, Mooy affaire bii nii la xam ne mooy nekk si kaw oto bi nii, moom la ñu dajji rek génn si. Oto bi dafa moxojoo, oto bi feeraay la jëm, feeraay. Oto bi feeraay la jëm. Doo dara, du dara, doo dara. C'est que aw kenn laaluñu, kenn laaluñu quoi. Lu waroon am rek la mu am. Oto bi maa ko amoon, mën naa ko amaat. Maa jëndoon sama oto, sama xaalis la jar. Incha Allahu rabi dinaa ko jëndaat, du yàgg dara. Loolu moom garaawul quoi. Non, ñi nekkoon ci oto bi yëpp, voilà, am na koo xam ne moom xaw na gaañu fii tuuti quoi, fii bopp, mais à part kooku ñi si des ñëpp gaañu nañ, mais nekkul gaañu yu métti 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 yooyu quoi. Mais sant Yàlla, man moom oto bi li mu yàqu man dérangé wu ma. Gis ngeen oto bi si ginnaaw, xool leen si ginnaaw. Am naa assurance, mais dama soxlawul may topp ay assurance pour ñu fay ma. Lan lañ may fay? Am naa assurance, mais soxlawul may topp assurance. Man soxlawul assurance fay ma. Xay man nar a topp assurance naan ko fay ma, mu xool lu yàq si oto bi mu fay ma ko pour lan? Na jël lépp ma may leen, bàyyi naa leen ko. Soxlawuma assurance, soxlawuma kenn fay ma, soxlawuma xaalis. J'ai pas besoin d'argent. Si c'est obligatoire, wallahi azim, tey rek wax nañ ma ko, nee nañ ma assurance yi boo leen toppee yóbbul leen xaw ma arrestation bi la policiers yi defal, mun nañ xool li yàq sa oto bi ñu fay la ko. Man leen noono garaawul. Côté fii la Khombole, Khombole laa defee soog côté Khombole. Ana Queen? Queen moo ngi fi. Queen demu doon de. Queen dama ne ko ñu dem, mu ne ma moom demul. Moom daf ko sentir, xam naa moom nee na demul. Queen dama ne ko kaa ñu dem, moom mu ne demul. Assurance lii mooy rambal frère prix bi non. Ah, assurance boo leen toppee dañ lay soxor rek, loolu garaawul. Man moom garaawul, man amul solo, amul solo quoi. Ban côté nga def soog? Côté Khombole, côté Khombole, Khombole, xam ngeen Khombole? Côté Khombole laa defee soog. Autoroute bi, si autoroute Ila Touba bi la. Mais kaay ma wax leen dara de, amul dara dara lu nekk. Mais yéen ñii di wax coupon du jour, doo leen ko bàyyi. Xam nga yéen a ngi nii dama toog bi, yéen ay taxaw bi naan ma jox ma coupon, yéen ay non. Saay man kay bàyyi xaw ma lu ma dal. Man daal maa toog ba jour màggal, jour màggal, ah, jour màggal 14 heures ma ne damay dem Touba. 14 heures jour màggal ma ne damay dem Touba. Xam nga bu la daree waree dal rek daf lay dal quoi. Ñu nekk ci péage bi di daw di daw normal, amuñu benn problème. Télé bi xatul, amul nit, amul dara. Oto bi jékki-jékki rek tourné, moom jékki-jékki rek tourné, gaañ nga perte lépp, muy roulaat naan bëng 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 si télé bi, génn télé bi comme film et comme film. Barki Yàlla, man pour man damay dee. La ilaha illallah, saa yàlla nañu Yàlla musal si accident. Man pour man dee naa. La ilaha. Wuu, oto bi nii la doon def, bum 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 bum. Xoolal bu defee nii, def nii, def nii, dugg si biir péage bi, génn péage bi, dem si àll bi. Àll bi la oto bi dem naan nii. Mais sant Yàlla quoi. Te xamoo lu ko waral. Billaay mënuma la wax lii moo ko waral, mais lu war am la. Mooy li mu leen expliqué. Gis ngeen nit da ngay gëm Yàlla. Bu dara waree am dafay am. Maanaam oto bi man yàgg naa ko jël di si dawal di dem fu sori te doo am problème. Oto bi jël naa ko dawal ko ba Gambie. Xam nga Gambie du Sénégal. Oto bi dawal nañ ko ba Gambie sans problème.
Banjul, Gambie, sans problème. Oto bi sama xaalis la, maa ko jënd si sama xaalis, sama alal la jar, loolu amul problème. Comprendre nga? Oto bi dem na ba Gambie, oto bi dem na ba Saint-Louis tamit, yóbbu nañ ko fa, yóbbu naa ko ba Saint-Louis sans problème. Te ni ma jëndee oto bi noonu laa yàggee ay jënd ay oto di ko yóbbu ba Saint-Louis sans problème. Man ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a def soog, musuma def soog sama àdduna, musuma def soog. Mais c'est normal, comprendre ngeen? C'est normal, lu waroon am la, lu Yàlla tudd la. Yàlla bu tuddee dara ne daf lay dal, xolal daf lay dal. Man dama ne woon dewuma màggali, bañ ne suba la màggal, ma ne dew ma màggali, bañ ne ginnaaw suba la màggal, ma ne dew ma màggali. Comprendre ngeen? Ba jouru màggal ma ne man dew ma màggali, ba 13 heures midi ma ne man damay dem màggali. 13 heures midi ma ne damay dem. 13 heures midi ma ne damay dem. Comprendre ngeen? Ma dem, ndogal bi dal ma, parce que lii, parce que loolu dafa waroon am. Léegi nag boo gëmee Yàlla, xam ne lii dafa waroon am, moom nga waroon jëli, moo tax nga ne da ngay dem. Cat la, cat la. Sare yow kenn war non, man maa ne woon du ma dem parce que sentir wu ma woon, maanaam man nekkuma woon en l'aise pour dem Touba. Man sentir wu ma woon, peut-être lii laa yëgoon moo taxoon ma ne du ma dem. Imagine ma may dem, dama ne woon sama jabar ñu dem, mu ne ma demul. Léegi imagine su àndoon ak man lii nii, loolu la quoi. Mais comme li ma leen di wax rek, sant Yàlla. Nit da ngay doylu, nit da ngay gëm Yàlla. Natt bu ñëwee nga xam ne ñëw na. Bu doon luy jar ay 100 milliards du tous, nit moo koy liggéey, nit moo ko mën a am, nit da koy amaat. Ngay gëm Yàlla, xam ne lii nii yaa ko mën a am, yaa fa ñafe woon, da nga koy amaat wala da ngay am lu ko ëpp. Man loolu laa gëm. Te nit tamit aussi du soxor. Nit du yéene nit nitam, nit moromu nitam lu bon. Nit ki booy wax si moom lu bon sax, xoolal ba dara jot ko, nga ñaanal ko mu am tan moo gën, parce que yéene néeg la, borom moo siy fanaan. Gis nga nit loo ko yéene rek, yow noonu ngay mel. Boo yéenee nit ki lu bon, doo jug si nekk di commentaire, di wax si nit ki lu ñaaw, doo am dara. Da ngay liggéey bay bëgg a dee, doo am tus, parce que da nga soxor, parce que soxor rafetul, parce que yow bëggoo kenn am jàmm, parce que yow ñaanaloo kenn moom jàmm. Comprendre ngeen? Parce que yow bëggaloo kenn lu baax. Mais bu fekkee sa xol dafa rafet, nga ñaanal, nga yéene ñëpp jàmm. Xam nga expliqué, xoolal, wóor na Serigne Touba, da ngay dem si kanam, parce que temps bi nga naroon toog di ñaanee nit yi lu bon, temps bi nga naroon toog di wax nit lu bon, xam nga expliqué, temps boobu noonu yow tey li ngay nekk si nit yi di leen waxal lu bon, temps boobu mën nga ko liggéey pour am si leneen lu baax. Man sama xaalis tey, par exemple tey su ma neexoon ma ne sama xaalis baaxul, xbet dëgg la baaxul, amul problème, mais maa ngi koy dugal fu baax. Man sama xaalis même bu baaxul, maa ngi koy dugal fu baax. Maa ngi siy jàppale ay nit ñoo xam ne dañoo feebar, amuñu lu ñu fajoo. Si loo xam ne que tey taaluma caméra, kenn du yëg, parce que su ma taaloon caméra rek ngeen ne léegi, su ma taaloon caméra ngeen ne damay gisal, ngeen ne yéen li ngeen di defar buggoo si dara. Te pourtant am na si ñoo xam ne que yéen a ngi leen di gis, naw leen, doo leen mës a jàkkaarloo ñoom ne leen seen xaalis baaxul. Pourtant seen xaalis baaxul. Yéen da ngeen baaxal làmb léegi, yéen xaalisu làmb da ngeen koy baaxal. Dama leen laaj rek, ay ñoo xam ne dañuy taxaw naan bu ñu leen laajoon sulu néew dinañ ko def. Man ku ma suliloo néew ko, xanaa loolu mooy danga ma bëgg a rey. Man ku ma suliloo néew danga ma bëgg a rey. Te mbër yee ngi koy def. Est-ce que taxaw ngeen ne xaalisu mbër yi baaxul? Léegi yéen da ngeen bëgg a baaxal xaalisu lii bi nañ koy xatee, xaalisu musique. Dañuy waxtaan rek, ndax yéen léegi da ngeen bëgg a baaxal xaalisu xeesalkat yi ñiy jaay xeesal. Dañ leen ñooñu la xam ne que dañuy def loo xam ne ay nit dañ siy dee. Baaxul, lépp baaxu si. Kon donc ku si nekk ah maanul, nga nekk si li nga war a nekk, nga kuul. Mais yéen kii dafa siiw, kii star la, kii lii la, kooku moom xaalisam dañ koy baaxal. Waaye ki la xam ne ni que moom moo ñaaw yaay, kenn du wax li. Non, yéen ñëpp ngeen.
Doo leen wax ba xaalisu carte baax, doo leen wax ba xaalisu làmb baax, doo leen wax ba xaalisu musique baax. Te lépp loo leen ma wax rek, bu yeboo ngeen wax ko ñooñu, képp kuy def loolu wax leen ko. Kon donc loolu jël leen ko tegeen côté, te ngeen xam ne pendant 5 ans yéen nga wax bàyyiwu ma ko. Munoo leen wax ba ma bàyyi carte, man lay neex ma bàyyi ko, parce que man sama bopp laa koy defal, defalu ma leen ko. Donc mi ngi noonu quoi. Yaa tey bul ko bàyyi. Ba may baagante marché Castor ak Grand Yoff, di bëgg a ndékki, di dem si marché Castor, ñii ndugg ma leen di téyel seen saak yi, ñu may jox ay 100 francs, 200 pour ma mën a am lu ma ndékki. Yéen boobu foo leen nekkoon? Yéen a ma ko doon jox. Ah, dañuy waxtaan rek. 7 heures du matin laa doon jug dem ba marché Castor, nit yi ndugg ba pare, ma téyel leen seen ndugg yi, ñu yëkkati 200 jox ma, ma dem téyelaat keneen mu yëkkati 300 jox ma pour ma mën a jënd lu ma lekk, pour ma mën a jënd lu ma naan, ma mën a am lu ma ndékkee. Boobu yéen foo leen nekkoon? Dañuy waxtaan rek. Kasoor koo fa dem ne King Saliou, wallahi hazim xam nañ ma, ñoom ñëpp ma xam ndax lan foofu dama fa doon yenu, dama fa doon liggéey. Dañuy waxtaan rek. Yéen foofu foo leen nekkoon? Kan moo may jox lu ma lekk? Kan moo may jox lu ma naan? Ah, su ma demoon tey di agressé, su ma demoon tey di jël alalu jàmbur, su ma demoon tey di sàcc, yéen loo leen may wax? Waa léegi jëluma alalu kenn, sàccuma kenn, kenn mësul taxaw ne man maa jël xaalisam, kenn mësuma porte plainte. Ngeen taxaw fi naan ma ay xaalis bi baax na baax. Gis nga bu ma ñappee seen xol, yéen ñi koy wax di ngeen nekk nit. Na ngeen ñi koy def, man ñi koy wax loolu lay tontu, mais ñeneen ñi si des garaaw. Yow man su ma neexoon nekk benn genre bool bool nay yor sama xaalis, du ma si may kenn dara, du ma si may kenn dërëm. Ne dëkk bi dafa dëgër, lu ma yere denc ko, lu ma yere sakkanal ko, mu yem si man kese, du ma jox kenn dërëm. Su ma neexoon li ma yere lu mu tuuti tuuti tuuti, ma ne maa ko moom, du ma si jox kenn dërëm. Su ma neexoon ma ne du ma may kenn dara. Su ma neexoon du ma mës a génne 1 million di ko may doomu aadama. Man ñaata million laa génne may ko ay nit ñoo xam ni que xaw ma leen, musuma leen teg bët, musuma leen gis, ma yëkkati ay million may leen. Donc nay rafet quoi, de leen wax lu rafet. Man defuma dara ba séntu si dara pour ñuy wax ay xaalisu lii la, boo mayee doo si am li maanaa. Lépp lu may mayee dama koy mayee te Yàlla tax, dama koy mayee ak xol bu sedd, mais séntuwuma si am tiyaaba comme mayee pour am ay dara. Man du ma genre nit boobu, man du ma def yëf intérêt. Man su ma demee bay maye, dama la koy may parce que dama sentir may la, xooluma si ndax dinaa si am lii wala dinaa si am laa, loolu intéressé wu ma. Te en plus man mënuma gis nit bu am problème, loolu dama bëgg ngeen xam ko. Man du ma nit boo xamante ne que tey damay gis nit moo am problème wala nit nekk si ay situation ma koy seetaan. Man du ma genre nit boobu. Moo tax man su ma gisee nit bu soxor, sa xol bi bon, danga may jaaxal, parce que dama naan kii moom lan may problème am? Man nan la nit mën a soxoree laa xamul. Comprendre nga nan la nit mën a soxoree? Nit def accident di waajal dee, nga xëy waxal lu bon. Man loolu laa xamul, loolu du ko nit mën a defee. Non, dafa am ñu nay quoi, mais bool bool day maye, man bool bool laa. Nay rafet quoi. Lii juste waxtaan la rek, après ñu jàll si leneen. Ah, nay rafet, nit day wax lu rafet, nit day yéene nitam nit lu baax, nit du soxor. Man loolu rek laa leen wax, après ñu jàll si loolu nekk si leneen, parce que wax yi mënuma teree am lu ma war a am. Man Sénégal yëpp buñ ma bëggoon, Yàlla dogal na du ma am, xam nga du ma am, voilà. Mais Yàlla bu dogalee ne xam nga da ngay am, bu la adduna bi yëpp bañoon da ngay am, parce que loolu Yàllaa ko dogal. Man ñi am gënuma leen. Man ñi am gënuma leen, ñi la xam ne amuñu gënuma leen quoi. Fii kenn gënul kenn, wërsëg suñu borom rek moo fi nekk. Yàlla mooy xool nit mu neex ko, mu yëkkati ci moom dara mu jox ko. Man nag nekkuma nit boo xam ne ki tey damay naagu si li ma am, wala damay wane ni kay lii laa am, wala damay ngand ngandlu. Man du ma genre nit di boobu.
Xol bu rafet ku ko am, nekk si li nga war a nekk, góorgóorlu si, da ngay am xaalis, da nga koy am. Mais boo soxoree, yéene woo kenn dara, yow doo am, bul sonn. Loo def du baax, doo am. Loolu bàyyi leen si xel, lépp xol la, parce que li nga yéene nit yi, loolu la la Yàlla di fay. Sa xol bu rafetee, nga baax, yéene ñëpp jàmm, da ngay am jàmm. Mais boo soxoree, sa xol bon, yéene woo kenn, foog ne yow kese yaa war a am, kenn warul am, ngi iñaan, soxor, yow doo mës a am sa àdduna. Voilà, lépp loo yéene doomu aadama yi, loolu la la Yàlla di fay. Boo yéene doomu aadama yi lu baax, Yàlla dalay fay lu baax. Mais boo yéene doomu aadama yi lu bon, doo mës a am lu baax. Lii maa leen ko wax, amul kenn kuy def si lu bon dëkk si, yéen a ngi dégg, te du këpp sa kaw. Amul. Lan la lu mu wax? Mais gars yi, yéen ngi imaginer soog bi ma def te man dara jotuma. Xam ne def lu baax moo am solo. Ñaani la xam te ni que tey ñoom la ma nit di ñaanal te xawma leen, moo ma génn si situation yi. Ñaanu waajur aussi. Ay sant sama yaay bu baax. Je t'aime maman, I love you. Maanaam balaa nga xam ne ñaanu waajur dafa neex, nga nekk si yenn situation yi. Ñaanu waajur balaa nga xam ne dafa neex, xoolal nga nekk si yenn situation yi. Mais xoolal ma xeetu situation bi, mais xoolal ma lii. Gis ngeen li ngeen gis nii si tool yi la, tool yi. Maanaam lii oto bi da doon prier, da doon jouer film, génn péage bi dem si tool yi. Xoolal oto bi ñu ko liiwee, imagine oto bi ñu ko tourné nii, pneu yëpp a deñ, quatre pneu yëpp a deñ. La illa. Barki Serigne Touba, dama tiit ba est-ce que xam nga dara, dama ragal dugg si oto. Instant yii nii ñi ma dugg si oto, billaahi. Ay, ñi ma dugg si oto. Barki Yàlla, ñi ma dugg si oto. La ilaha illallah. Instant lu mu tiit, maanaam dugg si oto ak ku ma rey laa yemale. Non. La ilaha illallah. Xanaa da nga doon nalaw? Nalaw ma de, nalaw jàmm, nalaw ma de, mais dara jotuma dara. Xoolal fii daal moom mooy métti sama fii, sama fii moom, fii moom day métti moom, fii sama fii moom. Aya, su may lii damay sant ne day métti fii, mais à part sama fii, xoos xoosu bii kese laa def lii, defaatuma dara, amaatuma benn benn métit. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais lu këpp oto bi, parce que oto bi péage bi la nekkoon, comprendre ngeen? Léegi oto bi genre maanaam volant bi moo mel ni lu bloqué, comprendre ngeen? Jël droite. Léegi droite bi mu jël noonu àll la, mais si diggante àll bi dafa am benn genre territoire bu fi nekk nii. Léegi territoire bi genre pax la. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Am na tamit genre ay genre weñ yu nekk si autoroute bi, mooy côté autoroute yi, xam naa mooy protéger tali bi ak lii bi. Oto bi nag loolu yëpp la doon prier naan nii, naan nii. Xaw ma nag yéen a ngi comprendre li may wax am déet. Explication nag dama ko mënul de. Génn nga wala? Waa yow génn naa fan ngay laaj yow si oto bi? Yow ban fan laa génn ngay laaj laa bëgg xam, oto bi wala? Léegi su ma génnul oto bi nan laay waxee ak yow nii? Léegi yow mi naan ma bàyyi naat bi, bàyyi naa naat bi, jëndal ma oto.
Yow mi naan ma bàyyil naar bi, bàyyi naa naar bi, léegi jëndal ma oto. Yow mi naan ma xaalis carte baaxul, léegi ah d'accord, bàyyi naa xaalis carte, léegi jox ma liggéey bu ma liggéey. Kaay jox ma liggéey, indil ma liggéey, jox ma oto, jox ma lépp. Kaay respect code de la route pourtant.